Am na fu mu wax ne wa fi mooy wa fi qalbi min ridwanihi ma ukiluhu daninan bihi li ana sudura xubóora. Man Sëriñ Tuubaa nekk na ci man ngërëm loo xam ne mu ngi suma xol, dama ci nay lool, moo tax ma suul ko ci bàmmeeli secret yi. Xam nga bàmmeeli secret yi mooy xol, fa la ñuy suule mbóot yi. Moo tax mu ne siru siri wal xabiru xabiru, mbóot mbóot ak secret secret. Waaw, te gis nga siru siri ba Sëriñ Tuubaa di wax mbóoti mbóot yooyu, wal xabiru xabiru ak mbóoti mbóotu mbóotu mbóotu, ba ko Sëriñ Tuubaa di wax booba kenn bindagul Sénégal tere. Moo tax bi Baay Ñas ñëwee ne ana wakkilu siri siri, maa ngi lu wakkilu ci mbooti mboot, mu ngi ko jële ci mbooti mbooti góor ga rek. Sëriñ Tuubaa ku ko def morom da nga dof rek. Fii Sénégal, fi Sénégal ki gànna ki àgg ci weyi Sëriñ Tuubaa amu fi. Weyi Sëriñ Tuubaa sëriñ bu fa àgg amu ci. Fii Sénégal moo fi njëkk a bind. Amuy bind boobu kenn bindu fi dara. Moo tax ci mbindam ñu bari, ay góor ñu bari ci mbind Sëriñ Tuubaa lañ récupéré. Sëriñ Tuubaa moo sa nekk nit ku ñuul ku bind loo xamante ne su may tabaar fakkala bind lépp. Waaw, xam nga yonent Yàlla ma def ne moom suma ndeyjoor bi du bind. Yàlla def ko noonu bul bind. Wala Yàlla waxoon yonent bi ne ko yow bul bind dara. Waaw, Sëriñ Tuubaa bu ne day ni xattu radi xattu day yaddi day nu xatin. Nee na suma loxo bi dafa am bori bind, bor bu mu war a fay bind. Li yonent waroon a bind Sëriñ Tuubaa moo ko bind.
Dëgg la de.
Waaw, li yonent waroon a bind Sëriñ Tuubaa moo ko bind. Yonent bi dafa taxaw ne man Yàlla daf ko ne bul bind dara, ndax ku bind da nga effacé, te yow nekkuloo koy bind effacé. Léegi Sëriñ Tuubaa mi ko wuutu ci kaw suuf nag, kooku ci boppam dafa ñëw taxaw ne suma loxo bii dafa am bori bind bu mu war a fay. Kon kooku loxo yonent bi la. Ah, li yonent waroon a bind Sëriñ Tuubaa daf ko bind. Waaye dëgg Sëriñ Tuubaa nag moom mooy jafe. Xamoo boo gisee ñu bari di jéem a kekkandoor mbirum Sëriñ Tuubaa, lambar yu mel ni ñun rek la ñu gis di wax. Waaye ñi xam Sëriñ Tuubaa ñooñu kenn du lam-lamee seen mbir. Cheikh Rafal ba muy nekk su maay sëriñ su bari buñ àggee ci moom taalibe la ñuy doon ci moom ba mu génn ñu doog a nekk sëriñ. Ba mu fay dund sëriñ bu mu tasaloon taalibe ngay doon ba mu dem nga doog a nekk sëriñ. Waaw, kenn du nekk sëriñ ci doon Cheikh Rafal lu mooy Sëriñ Tuubaa. Maa la ko wax de. Ba mu fay ne ñoo xamoon Sëriñ Tuubaa. Waaye ñun ñi nga xam ne su ma day taalib bu naan fa naan benn dar naan Sëriñ Tuubaa, kii tux yamba ba bët yi xonq cur mën a Sëriñ Tuubaa, kii su may dem di njaala bañ su may ba sida lambar lambar naan Sëriñ Tuubaa. Xam nga ñoo indi bon bon yi rek. Ah, ñii di sàcc naan barke Sëriñ Tuubaa, ah, ñii di triaane barke Sëriñ Tuubaa, ñoo yàq mbir mi. Looloo tax nit ñemee tudd Sëriñ Tuubaa tudd beneen sëriñ Sénégal. Maa la ko wax. Ah, waaye nag kooku kenn war te yàq mbiram, parce que yaakaar naa ne dëkk bu mel ni Touba ba yonti Yàlla ba yonti Yàlla ma ba tey kenn jëlu fi moom dama ji jëmu dëkk bu mel ni Touba. Dëkk boo xam ne léegi mu occupé Sénégal, léegi tey mu ëpp Ndakaaru ay kër. Touba léegi mu ëpp Ndakaaru ay kër. Dëkk boo xam ne kaay lekk ngir Yàlla, kaay naan ngir Yàlla, kenn du jaay dara. Jël sa million wala milliard su may nga mën koo paas ci magali borom Touba, te bu paasee su may nga indi at leneen. Ku dee ñu yóbbu ko Touba. Ku foog ne nii nañ gëm wala Yàlla moo gëm, da nga dof rek. Touba ku ko kontar yéefar bu bon nga. Sëñ Touba ku ko kontar yéefar bu bon nga. Maa la ko wax, yéefar bu bon nga boo xam ne sa xol dara nekku fa lu baax. Maa la ko wax. Nit dafa war a nangu dëgg nag. Nit dafa war a nangu dëgg, parce que kenn moomul bàyyi, kenn moomul nit ñi, kenn jurul nit ñi. La tax sumaay nit ñi sumaay di nit ñi dem Touba, ku faatu ñu yóbbu Touba, soxla boo am ñu yóbbu Touba. Touba ne ci àll ba yoon waa ngi ne ndar, ku nekk président jéblu ji. Yow nga naan Touba ay dof la, ñoo naa fex la. Yow koy xam nga ne mbon rek nga denc. Dafay xam yoon nag. Yoon moom dafa am solo nag. Waaye nit ko xam ne xamul yoon nag ndax di tuñ tuñi, kooku moom bàyyi ko rek.
Ñu bari dañu xam nga ñu bari dama dégg benn waa di nettali Sëñ Tuubaa naan Sëñ Tuubaa buñ ko yóbbu ci peggu ndox mi nii fu mu gis fu leer rek dafa foog ne julee tax mu jule. Xam nga dañ foog ne julee may loolu Sëñ Tuubaa, julli yu bari lañ foog ne moom may Sëñ Tuubaa loolu wala wird. Ah, Sëñ Tuubaa dafa amoon ñetti mbir yoo xam daf ko doon doxal. Daf doon julli, daf doon wird, daf doon joxe, daf doon jàngale. Ah, léegi nag bu fekkee ne yow da ngay julli julli kese rek te doo joxe tus, amoo dara sax loo joxe nan da ngay contre Sëñ Tuubaa, foo ko teg? Foo yonti Yàlla Muhammad 10 at rek la julli. Da ngay gis ku julli 60 at te ganeeru sax fi yonent bi doon jule. Sëñ Tuubaa du dem, mosta dem juma. Sëñ Tuubaa dañ ko defoon résidence surveillée, mos duy dem juma. Lan moo tax mu am magam juma nag bi ba wax nga dem juma? Sëñ Tuubaa mosta dem Makka. Ah, daf ne woon demal leen ma Makka rek. Te nee na Kaaba ga ca Makka indil nañ ma ko Tuubaa ak yonent bi. Te dëgg la. Ah, dafa am ñoo xam ne xamuñ dara ci wilaaya, tus lañ xamul. Waaw, dara lañ xamul. Waaw, ko defee ñu foog ne nag su maay ay kacab kacab dóori per dóori per dóoral, da ngay dóor ba nekk per, maanaam da ngay dóor ba nekk per. Waaw, tasawuf dafa def romb foofu. Tasawuf léegi da ngay naan sa ataaya, dend ak sa jongoma, te du fu neex, waaye xel may fanaane aras.
Dëgg la waay.
Ah, loolu la, loolu mooy tasawuf léegi. Waaw, àddina dafay changé. Moo tax benn waay taxaw ci Sëñ Tuubaa ne ko dama bëgg nga seexal ma. Sëñ Tuubaa ne ko loo def bi ma lay seexal? Mu ne kenn defu fi dara di, yow lay soob nga defal ko rek. Ah, bon, mbir mi ci topp ndigal la rek ak xol bu ubbeeku. Ah, xol bu ubbeeku la rek. Xol bu ubbeeku la, xol bu ubbeeku rek la. Bu ko defee Yàlla jël yépp jox la, ngay defee nu la neex. Loolu la. Waaye xol bu xat kay, ah, yooyu yëpp ay suñal la ñu ko gunóor rek. Xam nga suñal moom wala mbonaat bu ne nii kay suma ba nga gis ko, boo ne xew nga gis mu delaat, ah, delloo affaire, delloo affaire, jox la xottu kese nag ne yow ay mbonaat lañ rek. Bu dee suñal itam boo ne xew xew mu dellu bagage yëpp taxañu bàyyi la dëgg kese.
Jox la ndëgg.
Ah, waaw, yooyu du Sëñ Tuubaa. Ah, du Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa góor gu baax la. Waaw, kooku su may moom la yonent bi tànn. Ki yonent bi tànn yow la. Ay, ku ko bugg a dindi foofu, hein? Ki yonent Yàlla Muhammad tànn yow la. Ku ko bugg a diir mbag, ndeysaan. Dégg laa muy wax yonent bi ne xalawti ihla an, nee na kawe ak kawe boo xam ne yu jaawiru ko képp kuy wujjanteeg yow, kuy wujjanteeg yow, xat tuji ba lëx nan wa daaxa. Nee na kooku dinañ ko tëkku, dinañ ko dàq. Ku lay jéem a def moroom, dinañ ko tëkku te dinañ ko dàq. Parce que kawe nga kawe goo xam ne ku lay jéem a def moroom rek dafa dof. Waaw, ak mooy yonent Yàlla Muhammad. Kooku lam jox Sëñ Tuubaa, ku foog ne jox na ko sa sëriñ daf lay nax. Benn waay wax na ko sax de, benn waay wax na ko de, kii ki nekk magu Sidi Lamine. Nee na sëriñu Sénégal kuñ ci tekkale Sëñ Tuubaa daf lay nax, dañ lay nax. Ne lii man maa ko wax te nëbbuma kenn. Li ma wax ci As Malik wax naa ko, li ma wax ci suma maam wax naa ko, li ma wax ci suma baay Baay Ñas wax naa ko. Kenn ku ne am na la ma wax ci moom. Waaye Sëñ Tuubaa nee naa sëriñu Sénégal kuñ ko tekkalee Sëriñ Tuubaa nee na dañ lay nax. Kooku moo ko wax te nee na nëbbootu ko, fuñ neex nañ ko fa yóbbu, te wax na dëgg. Ñu wax ko mu ne man Tijaan laa, damay joxe wirtu Tijaan, damay àggale ci Yàlla, wàccele ci yoon ci Yàlla Muhammad. Mu ne loolu laa donj ci baayam, mu ne loolu lay def, waaye li mu wax moo ko wax. Ah, loolu nag mooy dëgg nag. Xam nga dëgg kaane la foo ko suuy nag, gaa yi toxuñu nag wax rek.
Dëgg dëgg kaana la de, boo ko suy gaa yi toxoñu. Waaye Sëriñ Tuubaa day ku foog ne la ko yonti wax jox na ko si sëriñ, daf lay nax. Joxul ko, joxul ko si sëriñ. Kañaan nag rey ak diis mbag rek. Sénégal dafa bon, Sénégal dafa bon. Gis nga tey boo naan, boo xalaatoon ba naan fi mu nekk nii damay jaay ganaar, bu gaa yi xamee ne njaayum ganaar bi dox na, boo fa dematee fekk fa junne nit. Boo fa dematee fekk fa junne nit ñuy jaay ganaar. Sénégal dafa xañaan. Même ay soccu sax boo koy jaay mu dox. Gis nga léegi nga gis keneen ku gàddu 10 soccu ñëw. Gis nga moom mbir mi dafa bari benke ñenke. Seetal ni Macky mel rek ah Macky Sall ku ko gën a baax, waaye lépp lu mu baax le gars yi dañ koy sànni fale di xuñu mbonam rek ah.